Jërëjëf Sëriñ Omar. Jërëjëf Sëriñ Omar.
Baara ngi nii.
Murit jëf jël.
Góor Macha Allah.
Asa.
Tey sëñ bi ñoo ngi nii si tool yi di leen laaj rek ak pas-pas bi nga xam ne indaale ngeen ko fii si tool yi ak waa Kër Sëñ Omar Diop bii ñëpp.
Waaw, tool yi de moom macha Allah, liggéey bi moom li ñu xëy tey bu fekkoon ne démb moom lañ xëy woon kon balaa jënd sa lépp seeti bor. Machine yi moo xawoon a manqué, waaye xam naa loolu programme boo xam bu ëllëgee incha Allah daañu ko waajal, ndax machine yi moom dañoo war a ànd ak maanaam ñi nga xam ne ñoo topp ci machine yi. Bu ëllëgee bu ñuy programme bu ñu amee machine yi dañu nangi machine lañ bëgg, dañu naan nangi minute ñoo ci topp, su ko defee ñu àndandoo def benn convoi.
Ndax machine yi daa mel ne daa bokk ci yi nga xam ne mooy gaaw a liggéey bi.
Machine mooy gaaw liggéey bi, waaye nag ci am sax yoo xam ne benn machine yi maanaam am nañu paan, beneen bi mooy machine yi ñu waroon topp dégg nga moom am nañu retard, waaye loolu lépp waaye fi tey moom incha Allah ñu xëyee moom balaa jëm bu soobee Yàlla dinaa ko xew.
Incha Allah.
Waaw, fa tabarakallah.
Jërëjëf.
Yaa ngi jëf.
Di la wax ne yaa fi teewal njabootu Mandiaye Fall Awène gépp.
Nga ne? Waaw, noo fi teewal jëwriñ Modou Ablaye Diop.
Incha Allah.
Teewal bi maam Mandiaye Fall bi suñu maam ak mboolem njaboot gépp rek, leen fanal ngërëmal Sëriñ Tuubaa.
Macha Allah.
Di ko ñaanal njaboot gépp.
Jërëjëf, jërëjëf. Loolu góor. Macha Allah.
Ak Cheikh Omar.
Nii la de, am murid moom bu ñu wootee rek ñëw képp stop.
Murid ndigal rek. Suñ bi wootee amoo dara sa bopp.
Wallahi foofu la ñëpp rawante.
Murid ndigal rek loo mën a jàpp bàyyi ko dem ci Waaw, murid ndigal rek.